Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbokku internet yi teewlu inforewmi.com. Tey nag dellusiwaat naa fii ci Parcelles Assainies unité 26, seet siwaat jëmm ji di Thierno Ousmane Ka. Thierno Ousmane, ñëpp ràññee ko ci réew mi, ñu koy dàkkantale sax borom kiraama yi, muy yëngu ci wàllum ñaan Yàlla, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu waral tey ma yëkkati sama jataay bi ñëw fii ci këram, fas yéene seq ak moom waxtaan woo xam ne si wu am solo lay doon. Thierno Ousmane, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi, di la jaajëfal bu baax ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, sayyidil xalqillah, wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Ginnaaw bañ sante Yàlla, juddu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant suñuy waajur, di sant mboolem kilifa diine yi ci réew mi ak mboolem kilifa aada yi, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa bitim réew yëpp, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla képp ku nekk ci li ngay yëngu, Yàlla defal la ci barke. Di ñaan ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen yaram ñu jóg. Waaw, képp ku nekk ci jafe-jafe rek, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na la Yàlla teggil mboolem jafe-jafe yi. Alhamdulilah.
Amin, macha Allah, ci nuyoo bu am solo boobu. Thierno Ousmane, xam naa bala maa dugg sama waxtaan ak yow, bëggoon naa xam lan moo waral dàkkantal bi di borom kiraama yi ak kan mooy Thierno Ousmane, pour ñi nga xam ne si ñoo lay seetaan te ràññeegun la, ñu xam kan mooy Thierno Ousmane ak xam borom kiraama yi lan moo ko indi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Seex, maa ngi kontaan si sa invitation bu baax a baax, di kontaan si jotaay bi, macha Allah. Sëñ Ousmane, boo ko déggee borom kiraama gi, jaamu Yàlla la bu xeebu boo xamante ne nii moo ngi juddoo Saalum, Kaolack. Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa jàngee Alquran tamit ba mu mën ko mokkal ko. Te tamit nekk sama ronu waajur, ñu doon ay borom xam-xam, ñëpp xam leen ci réew mi. Defe naa ne Saalum moom, boo fa taxawee, boo ne Galombol dem, ñëpp xam nañ ko. Waaye nekk naa ci ñoom, tarbiyu ci ñoom xam-xam boo xamante ne nii ci wàllu asraar la, waaye tamit ci xam-xamu sunguf, xam-xamu reen, parce que ñun ay pël lañ, te pël képp koo xam-xam ko ci fànn googu.
Muy reen ak
Reen ak fas ak sunguf ak xob ak lépp lu mu mënti doon ci jëm ci wàllu googee. Yàlla, macha Allahu taala, Yàlla dimbali nañu ba tarbiyu nañ ci suñuy waajur ba ñu jox ñu ndigal, ñaanal ñu Yàlla. Lemuñ ci loolu, parce que Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne xam-xam jar naa dem uti ba Chine. Loolu nag, ba ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax, dafay jox importance su xam-xam, parce que xam-xam mooy njiit. Yemuñ foofu, dañoo jël suñuy dàll laxasaayu dem ci Sénégal, ay gox yu bëri ci Sénégal fii dem nañ fa, lu ci mel ni Fuuta. Fuuta ñëpp xam nañ leen ci wàllu xam-xam. Fuuta moom xam-xam moom, macha Allah, fa la fekk mbaax. Bañ fa jógee dem nañ Casamance, waaye tamit dem nañ Touba ak Tiwaawan, mu ay dëkk yoo xamante ne nii ay kilifa ñoo fa nekk, di dëkk yoo xamante ni macha Allah xam-xam mu ngi fa. Xam-xam boo xalaat rek, boo demee di nga ko fekk si dëkk yooyu noonu.
Te lépp sàkkoo xam-xam moo la fa yóbbu woon.
Lépp sàkku xam-xam rek moo fa yóbbu woon. Man ci xam-xam rek laay dox, doxuma ci leneen lu dul xam-xam. Waaye yemu foofu, damaa génn ci sous-région bi, dem naa Guinée Bissau, dem Guinée Conakry, dem Mali, jële fa xam-xam boo xamante ni macha Allah xam-xam bu tumuranke la. Yaa ngi dégg. Ba ma fa bàyyeekoo tamit, ci laa ñëw Dakar fii, sañ ci nekk fii, macha Allah, di liggéey, di jaamu Yàlla, di liggéey, di fajal nit ñi seen aajo.
Jaamu Yàlla yi di la fekk. Borom kiraama yi, lan moo ko indi tur woowu?
Waaw, borom kiraama yi moom, nit ñi ñoo ma koy dàkkantelee, parce que xëy na nit ñi bu ñëwee ci man am yaakaar, bul am yaakaar indi ci man soxla, ñu gis ne soxla buñ indi rek, yaa ngi dégg, man ma fajal leen ko. Yaa ngi dégg. Loolu moo tax gars yi dàkkante leen ma borom kiraama. Ak soxla bu waaye munti indi, incha Allahu taala, bu ñu la ñaanalee Yàlla, Yàlla dina ko faj. Waaw, loolu moom xam naa ci la borom kiraama gi jóge.
Macha Allah, su ma déggee sa wax daal, mu mel ne kon ku dem gëstu ji xam-xam nga, waaye yemoo ci gëstu ji ko fii ci réew mi rek, dem nga fële ca bitim réew, moo xam ci Afrique la, gëstu ji woon xam-xam yoo xam ne si amal na la njariñ. Tey jii yaa ngi ciy dimbali jaam Yàlla yi. Thierno Ousmane, xam naa tey sama waxtaan ak yow fi ma koy doore mooy ku ne xam ne fi ne nii jamono ji wàllum cat sonal na nit ñi.
Daanaka bari na sëriñ suy wax ni sax mën nañ ko faj, waaye pour nga gis dëgg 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 ku ko faj jafe na. Dañ ne la sax cat kenn mënu ko faj, tàqale kook nit yombut, xanaa dañ la koy ñagal nii rek. Nan ngay def ak cat?
Waaw, alhamdulilah sëñ Seex, cat moom dafa doon loo xamante ne nii lu doy waar la. Bëri na ki nga xamante ni tey day jàmmat ne moom dañ kaa liggéey. Kenn liggéey ko, wallahi azim, cat rek moo ko topp. Cat nag dafa bëri ay façon. Am na cat boo xamante ne nii nit ki moom mooy catu boppam. Waaye am na cat boo xamante ne nit ñi ñoom ñoo koy jox nit. Lépp lu ñuy wax rek dañ koy teg ci yéen sallallahu alayhi wa sallam, parce que mooy sunu wéeruwaay. Ñun ci yéen sallallahu alayhi wa sallam lañu wéeru. Yéen sallallahu alayhi wa sallam, gars yi waxal nañ ko lu nekk di ko saboté. Yaa ngi dégg? Fexeel ne façon fexe bu nekk fexeel nañ ko pour yàqal ko. Yaa ngi dégg? Yéen sallallahu alayhi wa sallam dëggal na ne cat lu am la. Parce que am na aaya yoo xamante ni moo ngi ci alquran, boo gisee mu wàcc ci wàllu cat rek lay dox. Yàlla wax na ci nuun wal qalamu wa in yakaadu lazina kafaru li yazliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Loolu yëpp ci wàllu cat ak la wàllu làmmiñ lay dox. Ñun nag cat, macha allah, Yàlla may nañu ci lool. Yàlla may nañu ci, ñoo ngi jëflante nit ñi, macha allah, ñoo ngi ciy gis seen bopp.
Nan nga koy faje? Ndax sëriñ si koo dem rek ak façon bi mu koy dindee ci nit ki, yow nan nga koy dindee?
Waaw, cat moom maa ngi koy dindee ci sangat laay joxe. Sangat boo xamante ni 7 fan la. Chaque guddi nit ki da koy jël di ko sangu. Sangat bi dafay ànd ak sarax boo xamante ni nit ki moom lay def. Sarax bi ñaari yoon rek la ko nit ki di saraxe. Boole kook sangat bi. Waaye suñ seex, dafa am cat boo xamante ni nit ñi nit da ngay dem ci nit par exemple pour mu ñaanal la, mu jox la nga sangu rek. Man du ma la jox rek nga sangu, parce que am na cat boo xamante ni ci biiru nit ki lay nekk. Kooku tamit foog nga jëm ko dindi ci nit ki.
Cat bu nekk ci biiru nit ki, maanaam bu loolu boo ma ko doon expliquer na.
Waaw, dafa am cat boo xam dafa am nit ñoo xamante ni cat seen biir lay nekk ñoom. Seen biir, loolu foog nga rey ko seen biir.
Maanaam seen làmmiñ mooy am cat wala?
Waaw, seen làmmiñ mooy am cat. Seen biir lépp lépp sol ngelaw, yooyu yëpp cat mën na ko def. Loolu yëpp cat mën na ko indi.
Léegi cat yooyu ni ko sëriñ bi dindee, yow noo koy dindee ci nit ki?
Lu gàtt la, benn sunguf laa lay jox boo xamante ni macha allah garab gu baax la goo xamante ni nii macha allah dañ ko doon suñuy maam. Mu doon xam-xam bu set, xam-xam bu sell te amul benn effet secondaire. Nit ki daf koy jël utiliser ko, di ko naan chaque jour. Mu ci mu benn kaas rek ngay naan chaque jour. Loolu boo ko defee 7 fan, kenn mënatu laa catu.
Léegi soo xoolee nag sunguf yi, daanaka nit ñi dañ koy xaw a moytu, ndax sëriñ si dañ lay jox sunguf nga di ko jël, mu dem ba indilaat la beneen feebar. Ndax sunguf yi xool nga ko bu baax a baax?
Ñàkk xam sunguf la rek. Xam nga man pël laa, wax naa la ko si ba may tàmbale. Man pël laa, xam naa la mooy sunguf. Pël moom képp ku ko wax rek wax ko si sunguf.
Kenn ndax léegi feebar yi nag dafa bari, estomac yi, nit ñi kenn ku ci ne yaa ngi am feebar boo xam ne yaa ngi koy wéyaale. Mën nga naan sunguf sax mu yokk sa feebar, mais sa sunguf moom kii na.
Au contraire, man sama sunguf day faj estomac. Bés képp ki ma mës a jëflanteel, parfois damay jëflanteel nit mu ñëw mu ne ma: "Waa sëriñ bi, sunguf bii moom yéeme na di." Ma ne ko: "Ah, alhamdulilah, lii dañ ko donn. Xam-xam bi xam-xam bu ñu donn la." Parce que foofu mun naa faa ñëw tamit canu seex sëñ seex, parce que boo xoolee dafa am ñetti façon xam-xam yu am. Xam-xam boo xamante ne nii nit ki dafay laxasaayu dem uti ko. Loolu nit ki mën na ko xam. Am xam-xam boo xamante ne nii nit ki du ko laxasaayu uti, waaye nit ki daf koy donn. Tey boo demee, ñi nekk ci àll bi xam nañ li may wax. Tey boo demee ci àll bi, am na ay kër yoo xamante ni dañ ne kër gi boo fa duggee ñoom ñooy faj biir buy métti, ñii bopp buy métti ni ñuy mocc. Am na xam-xam boo xamante ni nag nit du ko donn, waaye nit da koy liggéey ci kurusam. Da ngay jaamu Yàlla ba Yàlla ngay tëdd nit ñi di la wan. Man am na secret yu bëri yoo xamante ni bu ma la waxee sax dana la xaw a jaaxal. Am na secret yu bëri yoo xamante ne nii damay tëdd guddi nit wax ñu wax ma ko. Ba si Masaalikul Jinaan bu Cheikh Amadou Bamba dama ciy def ay mbir yu doy waar.
Masaalik.
Masaalik.
Yan mbir nga ciy def?
Dama ciy faj nit ki nga xam ne dafa tële sax, dama ko ci faj.
Ci Masaalik.
Ci Masaalik, wallahi azim.
Maanaam xasida gi nga koy jàngal mu tane wala?
Ay secret la loolu duñ ko, parce que secret boo xamante ni dangaa jaamu Yàlla ba Yàlla woon la ko, kooku du.
Secret boobu suñu borom la ko won, wala da nga dem Touba gëstu ji ko, wala ci kilifa diine nga ko gëstoo, wala foo ko gëstoo?
Gëstuwuma ko ci benn sëriñ. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Damaa tëdd Yàlla xamal ma ko ne ma demal ci téere Cheikh Amadou Bamba tudd Masaalik. Boo demee ci paas nangam, am na ay ñaan yi fa ne. Jël ko nga lii lay faj. Ma koy liggéeyal jaamu Yàlla yi, nit ñi dañuy yéem bu ma leen koy liggéeyal.
Te yaa ngi ciy faj.
Te maa ngi ciy faj mboolem doomu ay ba waa bitim réew.
Macha allah. Xam naa point boobu sax danañ ci ñëwaat. Mu ndax da ngay dugg xalwa ak di def li saxaar?
Waaw, macha allah, istixaar bu nañ koy def seet moom yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko santoon. Parce Parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu waaye comme li ma ko mais seet am na ñu koy dàkkante di wax ne dafa araam, waaye ñooñu dañoo xamul rek. Yonent Yàlla Idris moom nga xamante ni Yàlla ci moom la njëkk a wàccee bind. Moom la malaaka yi joxoon li ñuy wax ramli, muy tomb ci suuf. Ba mu ko defee moom daf ko jox ay ñoñam. Ñu ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii moom tamit, macha Allah, ba mu nekkee ci xaaru Iraa di wéer di wéetal boromam foofu, Jibril daana ko feeñu foofu di wax ak moom. Waaye xamutoon li Jibril di wax ak moom, mu tiit lool ci loolu. Ba mu ñëwee nettali ko soxnaam Khadija, est-ce que xam nga lan la ko soxna si def? Lan la ko soxna si wax? Dafa ànd ak moom dem ci benn làbbe bu mag di borom xam-xam, ñëpp xam ko, di Waraqata Ibnu Nawfal. Ci la dem. Wa làbbe boobu noonu moom moo ko waxoon carrément ne sa borom kër gii di dikkaloo yonent Yàlla Moussa ak Insa moo ko dikkal, maanaam ab yonent la, te màkk gi mu nekk dinañ ko fa génnee. Kon xam nga ne seet lu wër la. Moo tax jigéen ñi léegi, jigéen ñi moom, jigéen bépp jigéen boo gis bu demee ba am problème rek, da ngay gis ne day dem seetlu ji. Waaw, moo ñun nag macha Allah li ñuy seet, dañuy istixaar. Istixaara doomi aadama bi, wax ko, jël turam ak santam, jël tur yaayam ak santam. Buñ ko fanaanoo, lu ñu yeew, bu ñu yeewoo, lu ñu ko wax dëgg la ci dëgg la.
Même ki nekk bitim réew sax, bu la woowee mën nga koo seetal à distance ci téléphone.
Macha Allah, sëñ Seex, kooku mun naa kaa seetal bu baax. Seet moom Yàlla may nañu ci, macha Allah. Ki nga xam ne dafa nekk bitim réew, na joxe turam ak santam, tur yaayam ak santam rek laa ko sant. Soxlu ma benn information ci nit ki. Képp ki nga xamante ni dama koy seetal, mu wax ma ci moom rek, dootuma la seetal te damay couper sama téléphone. Waaw, man ñëpp noonu laay defa jëflante ak ñoom. Bu nit bu ma ooyee ne seet laa bëgg, joxeel ma loolu rek, incha Allahu taala, bu ma wax dara ci yow.
Waaye xam nga sëriñ si nag léegi daanaka seet, daanaka ñoom ñëpp ñooy am stratégie bu ñuy seetee. Koo ci woo rek, daanaka même système bi la lay wax. Ay loo yaakaar mu tas ak sa loxo bi dafa bën nag, xeet yooyu daal, daanaka ñoom ñooy am même communication bu ñuy wax. Ndax façon seet boobu ngay seet yow comme sëriñ si ñun ñëpp?
Déedéet, man damay wax soxlaam, jox ma turam ak santam, tur yaayam ak santam, ba wax ko li xew ci moom. Xam naa nga xam nga nit ñi dofuñ. Koo ci wax dara day xam ne kii def ay tandus lay def. Te jamono ji loolu moo fi bëri. Man nag demeewul noonu. Danaa la wax loo xamante ne ni li nga weesu la, fi nga toll ak fa nga jëm. Bu laajee sarax ma wax la ko, bu laajee liggéey mën na la sëñ bi lii mooy sa liggéey. Du ma la xëcc, du ma la jéem a xëcc ci man nag. Yaay xool, macha Allah, bu fekkee ne sa xel dal na ci man rek, amul benn problème, loo ma wax incha Allahu taala.
Ba meloon ni sëriñ si léegi, ndax daanaka léegi kat gars yi ci sarax la lay dóore. Da ngay kii woote ñooy la génneel sarax sangam, sarax sangam, man du ma la laaj dara, nga génne sarax bi, même bu ñaan gi nangu fekk sarax bi def nañ ko seen poos. Tey buñ ko doon génne sax, tey bu ñu fekkoon dañ la génne loo am xar, bu doon dañuy jënd xar ma sax nga mën ni, mais duñ génne jënd xar, boo leen yónnee xaalis dañ koy def seen poos toog. Ndax sëriñ si stratégie yooyu ba?
Déedéet, man du ma def loolu. Waaw, du ma def loolu. Man nit li xew li am ci moom rek, xool xaq walaw kaana muran. Yéen sallallahu alayhi wasallam ne waxal dëgg bu dee sax dañ lay rey. Man du ma seetal nit mukk di la wax la nga xamante ne lu amul la. Dama lay wax dëgg rek te Yàlla rek a tax. Bu la neexee nag nga def, bu la neexee nga ba. Man loolu wàññiwu ma, yokkuwu ma.
Même ñi nekk bitim réew, xam nga ñoom daanaka seen aajo bi ci ëpp doole kayit lay doon. Ñi nga xam ne si amaguñu kayit, dañuy yónnee Sénégal di weexal sëriñ si lu bare bari pour bëgg kayit. Ndax yaa ngi ciy jëflanteeg ay nit pour wàllum ñaan?
Macha Allah, waa bitim réew moom ñëpp xam nañ ne lu ci mel ni Canada, Suisse, waaye Espagne ak Portugal tamit am nañ fa, macha Allah, ay nit ñoo xamante nii dañoo nekkoon si jafe-jafe ay wàllu kayit. Xam naa ne bu fekkoon émission bi dina am appel, konoon dina am léegi ñu oote. Wallahi azim, wàllu kayit 11 fan laa la may, 11 jours. Da nga may oo nga wax ma bërëb bi ñu koy utee rek, jox ma sa tur ak sa sant, sa tur yaay ak santam, nga wax ma bërëb ak natiru kayit bi ngay ut. Ci 11 fan laa la may, ma jàppal la kurus, defal la benn riyaada bu ndaw.
Bu fekkee mu déposé kayit ba pare.
Bu fekkee mu déposé kayit, loolu day gën a yombati. Bu boobaa dafa am loo koy defal rek. Yaa ngi dégg? Bu dee sangat jar na ko, ñu yónnee ko benn sangat mu utiliser ko, dem seeti kayit ba mu xool. Kooku moom macha Allah, Yàlla may nañu ci. Waaw, maa ngi koy sant Yàlla bu baax.
Du ñàkk sama gars yi ñu ngi lay dégg, ndax ñoom seen aajo daanaka kayit la, yitte woon nañ ko lool. Ku leen ci mën a defal ay ñaan ban gaaw jot ci rek, moom foo mën a nekk dana la contacter.
Alhamdulilah, parce que léegi nit ñi moom macha Allah, fépp foo munti nekk rek, incha Allahu taala dinañ la contacter. Man sama numéro jafewul, benn numéro rek laa am, aw ma ñaar, aw ma ñett. Benn numéro ku ma ciy jot jot ma ci. Yaa ngi dégg? Du ma ci def lu dul noonu. Man du ma genre nit ñooñu. Dama lay wax li nga xamante ni moom laa mën, moom laay liggéeyee. Jàppale la nag ngir Yàlla rek a tax ñu jëflante. Te bu ma jëf képp ku ma jëflante tamit, macha Allah, dina sant Yàlla.
Mu mel ne bokk na ci ñaari point yi nga xam ne si jot noonu moo ko dee ci yow.
Bokk muy wàllum nopp, boole ñaari nit. Mu mel ne loolu xarañ nga ci loolu de.
Ah waaw, loolu de gars yi dañu ma koy wax moom. Wàllu nopp moom, jubale ay ñaari nit. Yàlla wax na ci Al Imran: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu xafurun rahimun. Loolu jeexal na wax. Secret bu garaaw mu ngi noonu ci wàllu nopp.
Ci nopp. Ci góor jigéen wala ci
góor ak jigéen wala góor ak góor, nit nekk ci entreprise. Yaa ngi dégg, ak képp ku munti doon amal daraja. Bés bu ma la nootee téye la. Billaahi wallaahi, ci 7 jours. Bés bu ma la nootee téye la. Am na loo xamante ne ni ci xaatim laay, benn musallas laay tracé. Dugal ko ci, dugal sa tur ak sa tur yaay ak turu ki nga bëgg ñu nootal la, ñu noppal la ak tur yaayam.
Te force day jàpp ci Yàlla.
Kooku amul benn werante.
Kon
Du ma ci yem, waaye dama lay fasal encore. Am na fas yoo xamante ne képp mën nga ko fas sax, laa ilaha illallah.
Ku mel ne Macky Sall, ndax mën nga ko jàpp ci nopp?
Ci lu yomb, président rek laa mën a téye ci nopp.
Tey directeur société yi wala ministre yi, ku la seet si woon ni la jàppal ma Macky pour mu fal ma poste, wala ku bëgg a falu poste wala bëgg a toogaat ci postam, mën nga ko jàppal?
Macha Allah, am na loo xamante ni secret bi dama ko doon samay maam. Boobu moom sama maam moo ma jox, moo ma ko jox directement. Sama maam Galambol de moom moo ma ko joxoon directement, direct.
Loolu la fas la wala?
Déedéet, garab goo xamante ni nit da cee mës a daanu dee. Secret bi foofu lañ koy jëlee, ci lañ koy defee. Am na boo xamante ni maa ngi ko jëlee woon Guinée Conakry. Boobu moom wàllu mbiskit la, mbiskit yi ñuy saraxe si dëj yi nii. Mbiskit boobu noonu benn saafara booy raxasee mbiskit yi la. Nit ki day toog ci bërëb bu muy liggéeyee, moo xam bërëb bi fu mu munti doon, moo xam ne ministère la, fu mu munti doon, moo xam présidence la, nga lekk ko fa, bërëb boobu dee moo la fay jëlee, wala bés bu ñu la fay jëlee ngir yokkal la sa garaat la, waaye du pour jëlee la fa. Kenn
Mbiskit mi yaa ko koy jox wala da koy jënd?
Mbiskit bi maa ko koy jox. Bu ko neexee te moom mun na ko ut. Ki nga xamante ne loolu itteel na ko, mun mu indil ma ko. Bu ko defee ma liggéey ci li ma ciy liggéey, jox ko ko. Bu ko defee mu dem këram, mu dem ci bërëb bu muy liggéeyee, bu ko neexee mu toog foofu lekk ko foofu. Kenn mënatu ko faa jëlee ba ilaa yawmi diin.
Macha Allah. Même ñi bëgg a takk soxna sax, ndax sama gars yi classe Serigne Lo yi dañuy labat ay as ndaw bëgg koo takk mu të, papay ndaw si lànk wala papaam lànk, ku mel noonu nan ngay defal jëflante ak moom?
Waaw, loolu moom tur ñi nga xamante ne ñoo sekk mbir mi, seeni tur rek laa soxla. Ñi nga xamante ne ñoo sekk mbir, moo xam ne papa ji la, moo xam ne doom ji la, moo xam ne jarbaat bi la, moo xam lu mu munti doon.
Moo xam ku ci bañ.
Moo xam ku ci bañ rek. Bu ma la téye ci 7 jours mënatoo moo rëcc ak koo munti doon.
Faaw sëy bi am.
Foofu sëy bi day am. Kooku moom dama cee wóolu sama bopp. Sëy bi moom day am. Waaw, danaa la fas, danaa la dugal ci ab xaatim yoo xamante ni dootu fa génn.
Dootu jógee ci sëy bi.
Même loolu dara, xanaa Yàlla suñu borom bu neex Yàlla, waaye nit mënatu dindi loolu.
Même nopp boobu day dem ba ci wàllum sax, boo xoolee jamono ji léegi sëy yi ni muy gaawee tas, da ngay gis sëy bu ñu fas ko ci 3 mois, 6 mois, nga laaj ñu ne divorcé na. Ndax sëy yi dañ koo waajalatut wala déet?
Waaw, ñàkk a waajal la. Xam nga tamit parfois da ngay gis nit koo xamante ni day dugg ci sëy rek, gis xale bu jigéen mu rombante ak moom nii rek mu neex ko, mu daal di dem takk, du ko seet. Parce que tamit foog nga xool nit ki tamit ki ngay takk ndax seen rawxaan yi ànd na. Parce que nit ki bu fekkee ne rawxaanam maanaam ci ngelaw la, yow sa rawxaan nekk ci ndox, yaa ngi dégg, dëgg la, macha Allah, mun dina mën a dem. Bu dee ki nga xamante ne rawxaanam maanaam safara la, yow sa rawxaan maanaam di ndox, mënoo leen ànd. Kooku sëy boobu noonu du neex.
Ndax sëriñ si seet nag ñoo mënta seet, ndax léeg-léeg da ngay dem ci bépp sëriñ mu ne la ndaw si baax na, seeni rawxaan dëppoo na, nga takk ko benn 3 mois, 6 mois ngeen am problème, divorcé, wala nga gis ci leneen loo xam ne si xëy na. Ndax seet gi nag jotut sëriñ seetaat ko?
Ah waaw, seet moom du ku neex la ko Yàlla may. Parce que foog nga mën a jaamu Yàlla tamit, parce que nit ki tamit même boo loo doon xam-xam, doon xam-xam te doo jaamu Yàlla, du la jëriñ dara. Foog nga jaamu Yàlla, ñeme kurus. Waaw, man damay toog ba sama yaram yëpp day métti, wallahi asim. Foog nga jaamu Yàlla dëgg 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 pour mu nga mën a liggéey loo xamante ni dafay am ijaab, dafay nangu. Am na liggéey yoo xamante ni dafay nangu carrément, dara du ko mën a dindi. Loolu lépp ci kurus, jaamu Yàlla moo la koy may. Sëñ bi, ku jaamuwul Yàlla perte nga. Waaw, lépp jaamu Yàlla la.
Mu mel ne am na leneen loo xam ne si xam nañ ko ci yow, muy wàllum jaaro yi. Ku la xam-xamee la ak ay jaaro nga di ko liggéey, mu doon jaaro yu am solo. Jaaro yi, jaaro yu wërsëg la wala jaaro yu kaaraange la wala jaaro yu?
Waaw, jaaro yi moom macha Allah ñi koy oote bari nañ, waaye jaaro bi muy liggéey man yombul de. Dama lay wax dëgg te Yàlla rek a tax.
Yan façon jaaro la ba yombul?
Jaaro bi nga xamante ni nit ki bés bu ko takkee kenn mënut bu ko tànk mu ngi koy takk, ci kanam rek la jëm.
Ci kanam rek.
Képp ku la gis rek daf lay bëgg. Daf lay bëgg a xam. Nit ñi dañ lay bëgg daal. Te tamit dafa lay aar ci wàllu accident, dee ci ndox, yaa ngi dégg, ak lakk, yooyu yëpp dafa la ciy aar. Jaaro bi dafa la ciy aar. Gis nga boo tekkee jaaro bi, booy tëdd guddi da nga koy tekki.
Defal ma ko sa ron njëganaay fi ngay tëdd, wala bu dee lal nga am nga teg ko sa yaa xam foo koy teg noonu. Billaahi, képp ku lay fexeel da nga ko gént, Yàlla dana la ko wan, da la koy wan.
Maanaam képp ku lay fexeel, boo jëlee jaaro bi dugal sa ron ngeeganaay bi, da nga ko gis.
Da nga koy gis. Yàlla dafa la koy wan, loolu moom Yàlla moo ñu ko may. Waaw, képp.
Loolu day gars yi danañ ko soxla, ndax fi ne jamono ji dafa bari ñuy yàqante. Liggéeyante bi, xam nga lu ne bari na ci jamono ji.
Waaw, du jaaro kese. Am na boo loo xamante ne chaîne la bu nit ki di takk, secret bi ci laa koy def. Am na ñoo xamante ne xam nga dañu ne bëgguñ jaaro. Chaîne, waaw, ci kaaraange, waaw. Am na ñoo xam dañu ne takk ndombo. Ndombo waaw xamante ne juróom-ñaari gaw la, maa ngi koy liggéey. Boobu tamit dama koy liggéey, waa bitim réew yi ñoom dem dañ koy laaj ci lu bari. Macha Allah, képp ku ci bëgg rek, incha Allah, ci kattanu suñu borom danaa la ko liggéeyal, incha Allah. Waaw.
Ndomba gi ndomba kaaraange lay doon.
Kaaraange ak ubbeeku. Loolu moom tant que yaa ngi koy def, bu demee ba jaxasoog yow carrément, jaxasoog sa yaram, kenn mënatu laa liggéey. Xanaa ku repp lay liggéey. Lu jigéen sukk jur, billahi lazi laa ilaha illa huwa, mënatu laa liggéey. Loolu muy nomba gi. Accident moom doo ca dee. Xaw ma lan ngay dee de, waaye du ci accident.
Jaaro yi, ndax boo ko yónnee fële ca bitim réew, comme sama gars yi nekk bitim réew, parce que dafa am gàllaaj yoo xam ne si léeg-léeg bu traversé wala bu jéggee ndox mën na toj, ndax sax gàllaaj bokk na ci yooyu?
Déedéet, sama gàllaaj nag moom du mel noonu. Man gàllaaj yi may liggéeyal amul ay jéggi ndox ak yooyu noonu. Sobe daal lay bañ. Waaw, booy sëy da nga koy tekki. Loolu rek lay bañ. Te tamit du dugg armel.
Du dugg armel.
Déedéet. Man samay gàllaaj mel noonu, du dugg armel. Booy sëy, yaa ngi dégg, da nga koy dindi, da nga koy tekki. À part loolu leneen mënu ko toj. Waaw.
Macha Allah, ma fàttali sama mbokk internet yi, maa ngi fii ci Parcelles Assainies unité 26, seet si jëmm ji di Thierno Ousmane Ka. Thierno Ousmane, xam naa ñu ngi ci njeextalu émission bi. Bëggoon naa xam ba xam kun denc ci kaso bi, ndax mën nga koo génne wala.
Macha Allah, loolu moom gars yi dañu ma koy dàkkantele. Waaw, nit képp bépp bu doomi aadama boo xam ne.
Loolu Cheikh Ousmane yombul de. Bari na sëriñ si ne mën nañ ko, waaye yombul de.
Yombul, xam nga léegi nit ñi la moo leen di réer mooy sëriñ dañ koy natt ci jëmm. Da ngay gis nit koo xamante ni dafay am jëmm, tegle ay kii yére, sol ay yére fii, ñu yaakaar ne kii moo xam dara. Sénégal loolu moo fi bëri. Boo ko defee ne nga dem jubali si kooku noonu, mun nax la, lekk sa xaalis, nga defe ne ñëpp noonu nañ mel. Déedéet. Xam-xam puso la, xale mun na ko for, mag mun na ko for. Macha Allah, ñun dañoo judd ci jaamu Yàlla. Boo demee Saalum, boo laajtee kër Mamadou Ka, sama mag ñi ñëpp xam nañ leen. Ñun ci xam-xam nañ ñun juddu, ci nañ yaru, ci nañ màgg. Wàllu kaso moom.
Noo koy génnee?
Maa ngi ci 21 jours laay génnee nit kaso.
21 jours.
Du ko romb.
Daal balaa mat weer nga génne.
Balaa mot weer ma génne ko. Kooku dama koy dugal xalwa ba pare. Yaa ngi dégg? Te tamit dama koy jox lu ma xam ne da koy sangu.
Kun àtte ba pare nag, comme ñu ne la 5 ans nga war a tëdd.
Waaw, kooku moom mënuma ci moom dara. Kooku moom c'est peine bi, c'est définitive. Kooku mënu du ma ko mën a du ma waaw, ki ñu atteegul, koo xamante ne ñoo programme pour atte ko. Bu ma jëflanteeg moom lu may jëflanteeg moom, am na benn sunguf boo xamante ne bu ma ko joxee, bu ko xoolee, jarul sax mu koy sangu, na ko xool rek.
Xool ko rek.
Xool ko balaa moo taxaw ci juge bi.
Mais xool ke ndax dana yomb mu dugg ci biir, ndax am xeetu gàllaaj yoo xam ne si bu àndut ak lekk ak xeet yooyu, pour nga dugal ko dana jafe.
Waaw, am na ay gàllaaj yoo xamante ni noonu lañ mel, waaye bu la neexee tamit mun nga ko booleeg lekk nga togg ko. Xanaa lekk moom kenn du ko tere ci kaso bi.
Ki nga xam ne si dañ koo tëj fàtte ko ci kaso bi.
Kooku tamit mun naa décanter situation am. Ba nga xamante am na loo xamante ni sëriñ bi, xam-xam dafa am. Am na loo xamante ne nii boo ko joxee nit ki mu lekk ko ci kaso bi, dinañ ko génnee de ci lu mu gën a gaawee. Waaw, ci 21 jours laa la may.
Ci lay génn.
Ci lay génn.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ne am na solo. Xam naa nag bala ma tàggoog yow, bëggoon naa la laaj sa garabu ngóora yi ngay joxe.
Waaw, dëgg la, macha Allah. Garab googu moom ñi ma koy laaj bëri nañ, parce que wàllu ngóora boo xoolee li koy joxe mooy lekk yi rek, lekk yi nit ñi di lekk. Am na leneen loo xamante ni daf koy joxe mooy wàllu hémorroïde. Hémorroïde tamit bu nëb bu feeñ bi yëpp baaxut. Képp ku mu dal na ñëw na dem faju ji ko. Hémorroïde.
Day joxe tële.
Day joxe tële ma day wàññi carrément. Te xam nga góor moom ak jigéen fu ñu nekk fu amal ay milliards. Mënuloo sa jabar dara, du la respecté, sëy boobu noonu du dem. Am na loo xamante ni da koy joxe muy wàllu rab. Waaye am na loo xamante ni da koy joxe maanaam wàllu def-def liggéey moo xam ne nit ki dañ kaa takk xala ba nga xam ne awram dootu jóg. Ak liggéey bu mu munti doon tamit, am na liggéey, yeneen liggéey yoo xamante ni macha Allah tamit yooyu tamit day indi loolu.
Garab bi ngay joxe sunguf la, ndox la, reen la, lan la?
Waaw sëñ Cheikh, damay préciser foofu noonu. Am na ñoo xamante ni dañuy judduwaale wàllu néew kàttan. Képp ki nga xam ne dafa judduwaale, man mënuma laa faj, man Cheikh Ousmane.
Ku ko judduwaale, loolu de leer na moom.
Waaw, képp ku ko judduwaale, jarul sax nga may oo téléphone, man mënuma laa faj. Waaye ñeneen ñi, incha Allahu taala, bu fekkee ne dañoo ñëw, dama leen koy traité ci traitement bu yomb, yaa ngi dégg, te efficace. Yaa ngi dégg, mbir mi saafara la boo xamante ni nit ki daf koy jëfandikoo, daf koy songoo, am sunguf boo xamante ni da nga koy booleeg ñam lekk ko, di nga fonctionner de. Waaw.
Macha Allah.
Bu dee dalaa dab moom, da nga fonctionné boobu moom, macha
Allah. Kër gi moom dana neex daal.
Romb neex lay def. Waaw, romb neex lay def, macha Allah. Loolu moom amul benn problème, pare nañ pour jàppale borom. Waaw.
Macha Allah. Xam naa sama laaj bu mujj day jëm ci wàllum bayre. Ndax nit ñi yittewoo nañ ko lool, bayre bayre dañuy dégg nit ñi di ko wax, ñu yittewoo ko muy ndaw di mag. Waaye nag ñu ne bayre bu ënt ak kaaraange day lor. Ndax da ngay defar bayre?
Waaw, damay defal bayre, waaye man nit ki bayre bi may defal dafay ànd ak kaaraange. Ñaar yi benn mënu cee dem bàyyi moromam. Yaa ngi dégg? Boo amee kaaraange te amoo bayre doo jëriñ dara. Boo amee bayre tamit te amoo kaaraange da ngay gaaw a dee. Nit ñi dañ lay mamb fii nga gaaw a dee. Yaa ngi dégg? Loolu tamit dafa am. Waaye man bayre bi may liggéey sangat la. Yaa ngi dégg? Sangat boo xamante ni macha Allah day durer 11 jours, 11 fan lay durer. Bëccëg nañ koy sangu nag.
Bëccëg.
Waaw, bëccëg nañ koy sangu. Boobu moom boo ko sangoo 7 jours yi sax, boo ko sangoo ci 7 jours sax, di nga gis ni macha Allah daal sa changé nga.
Macha Allah. Waaw. Bayre barab moom ndax am na? Comme ku mel ne benn musicien di tëgg fenn, nga def fa loo xam ne si daal nit ñëpp danañ ñëw ci jour ba wuyu si la.
Laa ilaha illallah, loolu moom sëñ Seex, loolu dafa yomb di. Pour oo ay nit ñu ñëw. Loolu moom ab kii la rek, sunguf boo xamante ni dañ koy boole xorom, xorom. Xam nga xorom? Dañ koy boole xorom ak tuuti suukar, nga wis ko ci bërëb bi ngay tëggee. Bu dee soirée ngay tëgg wala loo mënti tëgg, nga boole kook moom. Defe naa ne loolu boo ko tëggee Youssou Ndour du la gën a fees la de.
Ndax léeg-léeg dañuy gis musiciens yi dañuy tëgg mu fees dell, da ngay dégg sax ñu leen di tooñ naan ki ay junne koy ñëwal. Léeg-léeg nga gis ku tëgg kenn du fa nekk. Loolu xanaa ba ay bayra.
Waaw, xeetu bayra rek. Xam nga nit ñi dañoo ëppante doole. Waaw, nit ñi dañoo ëppante doole, waaye man li ma lay wax nii, bu ma la ko joxee, nga suy ko ci bërëb bi ngay tëggee, yaa xam soirée ngay def, yaa xam meeting ngay def, yaa xam loo munti def, yaa xam jotaay boo munti def, kooku moom incha Allahu taala nit ñi dañu fa bëri ba yow dalay jaaxal.
Xanaa ay junne yi ñëw su boobaa.
Ah, xaw ma nit ñi fu ñuy jógee de. Secret daal day xëcc nit ñi, nit ñi dañuy ñëw. Force da ngay.
Ndax jëflante nga ceeg ay ñenn ci ay musiciens wala politiciens ci réew mi ñun xam?
Waaw, nit ñi moom ñoo ngi may seet si moom. Xam nga nit tamit doo tudd turam. Doo ne kii moom may seet si wala kee mooy sooy, man damay maandu ci loolu. Waaw, du ma liggéeyal nit ne diw liggéeyal naa ko lii wala liggéeyal naa ko lee, déedéet. Man nit day ñëw nga wax ma soxla bi, incha Allahu taala ma taxawu la si ba sa aajo.
Ban bayre moo gën ci bayre?
Bayre bu ànd ak kaaraange.
Ban façon bayre boo xam si am na doole nga xam ne moo gën ci bayre?
Ah, mooy saafara bi may liggéey rek.
Mooy bi ngay liggéey.
Waaw, bi may liggéey ay bind la bi ñu ànd ak sangat bi, day ànd ak sunguf nag. Day ànd ak sunguf boo xamante
Ndax am na ku ko am ci réew mi, ku siiw nga xam ne kii bayre boobu la yor?
Ah, loolu nag damaa tukki uti ko. Waaw, dem naa ba Guinée, te Guinée moom xam nga ne dañoo xam ay wàllu googu dañ ci am, macha Allah. Loolu moom dem naa ba Guinée uti ko. Waaw, mu doon xam-xam boo xamante ni xam-xam bu yéeme la, bu doy waar la. Waaw.
Macha Allah. Xam naa sama waxtu bi dab nañu, sama caméraman bi mi ngi may signaler ni ma waxtu bi dab nañu. Thierno Ousmane, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Alhamdulilah, maa ngi leen di ñaanal bu baax yéen waa Infos Rewmi, di ñaan Yàlla yokku leen bu baax. Maa ngi ñaanal Sénégal yépp, di wax ne élection présidentielle yi ñu jëm nag dafay yëngu, waaye ku ci nekk na ci dal, na ci teey.
Ban façon yëngu?
Dina bëri ay yëngu-yëngu, dina bëri ay yëngu-yëngu.
Yëngu-yëngu comme coow wala fitna?
Ay coow, ay fitna. Élection yi dina am fitna, yaa ngi dégg.
Ci ban wàll? Ci ban fànn?
Ci wàllu politique, ci politiciens yi ñoom.
Maanaam ñi féete ci état bi ñoo koy indi wala ci opposition bi wala?
Opposition bi ak état bi ñooy jaxasoo. Yaa ngi dégg, indi ko. Na ci ñëpp maandu. Nguur Yàlla moo koy joxe, moom mooy Yàlla, moom mooy joxe nguur.
Amul ay sarax wala xeet yooyu lu ñu ci mën a fanqal?
Waaw, am na ay sarax yoo xamante ne nit ki bu koy génnee, incha Allah Yàlla dina la ci musal.
Muy yan sarax? Ndax mënoo ko wax nit ñi, baaxee leen ko.
Waaw, mun naa leen ko baaxee. Ku nekk rek bu xëyee nay génnee miisu mburu. Borom kër bu nekk nay génnee miisu mburu. Waaye foofu damay may borom kër yi secret boo xamante ni buñ koy liggéey duñ ñàkk dépense mukk. Dama koy may gratuitement. Ginnaaw bu nga jullee fajar, borom kër yi laay waxal nag, képp ku ci julli fajar, def fatiha benn yoon, istixfaar, sala astaxfirullaha, nga def ko 100 yoon, def salaatul fatiha ñetti yoon, nga def allahu qayyu qayyum 240, nga njëkkee 40 yi mujjee 200 yi. Kooku moom doo ñàkk loo lekk ba ilal ëbët. Yàlla chaque jour Yàlla dina la indil loo, chaque jour Yàlla dina la indil li nga xamante ni.
Tudd nga ko sànq sa biir yi wax, muy élection yi, en tant que sëriñ di koo xam ne si da ngay dugg xalwa, ban jàngat nga ci gis ak ci candidat yi nga xam ne si ñoo jot a génn ak ki ko nar a mujj ëllëg?
Waaw, actuellement du ma sañ a wax. Même boo xamee da ngay parfois da ngay bu du indi jaxasoo. Doo nangoo indi jaxasoo. Waaye mun naa wax ci élection yi lu yéeme. Macky Sall dina gañewaat.
Waaw, dina jëlaat nguur gi.
Ousmane, loolu foo ko teg?
Loolu nag Yàlla moo ñu ko wan moom. Loolu Macky Sall dina gañewaat.
Réew yi instant yi ñu mel nii ah.
Loolu moom du tagg ko moo tax may wax, Yàlla rek moo tax may wax. Macky Sall dina jëlaat réew mi, loolu moom man maa.
Ay sarax yoo xam ne si mën na ko fànq wala dara loo xam ne si mën na ko fànq. Jël gi daal moom gis nga ni force day am.
Jamono jii de Yàlla jox na ko ko moom. Waaw, Yàlla jox na ko deuxième mandat jamono jii fi may wax ak yow nii. Incha Allah ci kattan suñu borom Macky Sall dina am deuxième mandat.
Gisoo keneen ku ko mën a sonal ci ku topp ci ginnaawam ak yooyu?
Xanaa Khalifa Sall. Khalifa Sall bi di woom baax na trop.
Waaye kooku mi ngi ci biir kooku ndax xëccoo dana.
Waaw, Khalifa man ci ñaanal ko laa dëkk daayi man. Man damay ñaanal Khalifa Sall daayi man sama kurus. Dama ko bëgg te Yàlla rek a tax. Ku ci mel ni Ousmane Sonko tamit bëgg naa ko, macha Allah. Ñoom ñëpp dama leen di ñaanal Yàlla. Réew mi daal, ñaan ñooñu seen avenir mu ngi ci réew mi. Am na loo xamante ne nii war nañ ko def. Buñ ko defee Yàlla dina leen ko yombalal. Muy Khalifa Sall, Ousmane Sonko, ku ci njëkk rek yaa moom réew mi.
Def gi doo leen ko wax.
Waaw de, loolu nag moom sama numéro mu ngi fi, incha Allahu taala. Ku bëgg a jëflante ak ñoom, muy Khalifa Sall, muy Ousmane Sonko. Waaw, ñu woo ma, am benn problème, incha Allah ci kàttanu Yàlla ma jëflante ak ñoom ci loolu.
Macha Allah, mu nekkoon Thierno Ousmane Ka, ñu seet si woon ko fii ci Parcelles Assainies unité 26. Mbokki internet yi ñu doon teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal saa su nekk. Nii rek lañ koy defee fépp fu borom xam-xam nekk, danañ ko seeti, toog ak moom, waxtaan ak moom, diisoo ak moom ci li nga xam ne si mooy jariñ jaamu Yàlla yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.